Préparer hivernage bi, yooyu c'est déjà quelque chose quoi.
Am na solo.
Pour man.
Ndiassé, sànq maa ngi doon wax fii Abdoulaye Mbow nekkoon, baax na trop, waaye ma delloo ko fa. Abdoulaye Mbow, laaj bi li mu nekkoon mooy ci say gëstu, ndax journaliste bu mag nga, macha Allah, principale promesse yi nga xamante ne nii le président actuel di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon na ko concernant la gouvernance avant même son élection, nga fàttali ñu ko ak boo doon def évaluer li nga xamante ne mooy les mesures prises jusqu'à présent, ndax nekk na en droite ligne ak promesse yeeg yëpp yëpp, nga fàttali ñu ko.
Waaw, d'abord joriñ li mu wax noonu dëgg la. Parce que tamit bu ñu fàtte ni bu ñu génnee ci élection 2012 yi, dafa amoon ay commerçant yu nekkoon ci benn kuréel bu ñuy wax UNACOIS. Ñu waxoon ni ñoom nëbboon nañu yenn marchandises yi Sénégal yi gën di soxla, pour njëg gi gën a tóoju, njëg bi gën a kawe. Parce que ñoom itam doon nañu xeex régime bi fi nekkoon di régime Abdoulaye Wade.
Dëgg la.
Donc bu régime boobu demee, produit bu génnee, effectivement prix yi dafay dellu si fi nga xam ne fa la nekkoon.
Tout à fait.
Donc loolu tamit il faut tamit ñu koy fàttali. Voilà, mais dans tous les cas, l'un dans l'autre, bu mu si munti doon, selon les régimes, dina am loo xam ne di nga ko teg nga ne lii baax na. Ala kulli haal. Da nga gis ni lii dëng na, lii moom dafa dëng moom ba dëngati.
Ba dëngati.
Waaw, loolu moom dinañ ko am. Mais boo ñëwee léegi si li nga xam ne moom lañ jàpp que ni ñoom ba ñuy wut lii la ñu waxoon Sénégalais yi, si 2 mois yi dañuy jàpp ni effectivement am na loo xam ne duut nañ si baaraam te ñu ngi si. Comme ni nga teg neenu premier ministre Ousmane Sonko doon ko wax, mu soxal la reddition des comptes. Reddition des comptes boobu dafa nekk poñ bu am solo, te poñ boobu war ñu ko bàyyee ginnaaw. Parce que mënuñu nekk si dëkk, yow nguur gu fi nekkoon, administration bi fi nekkoon, corps de contrôle yu fi nekkoon ñoo def liggéey bu mucc ayib. Nguur gu fi nekkoon moo ko waroon exploité. Tey jii nii bu ñu exploité woon rapport Cour des comptes bu jëm si fonds force Covid 19, nguur bi du ko hérité ba si war a def leneen.
Dëgg la.
Bu ñu génne woon rapport yi nga xam ne moo di OFNAC, Cour des comptes, autorité de régulation des marchés publics, CENTIF ak yeneen ak corps de contrôle yi, bu ñu ko teeloon génne itamit exploité ko, defe naa ni duñu yegg si fii nga xam ni moom la ñu nekk, pour que président ñëw mu ne laaj naa ñu publier tous les rapports yi nga xam ne mooy rapport Cour des comptes. Donc rapport d'exercice yi mooy li nga xam ne jot nañ ko ñun Sénégalais yëpp xam lu ci biir. Waaye tamit am na ay rapport d'enquête yoo xam ne tey jii nii OFNAC, boo jëlee exemple am, daf ko jël jébbal ko procureur directement. Donc rapport yooyu yëpp ñu war ko exploiter si l'on se fie aux propos tenus par le ministre de la justice di ki nga xam ne moo di Ousmane Diagne. Donc loolu poñ la boo xam ne ñu ngi koy xaarandi. Waaye nag dañoo ne reddition des comptes, exploitation des rapports, ay nit jóg naan chasse aux sorcières la ñuy tàmbali. Ma jàpp ni nag il faut que l'on fasse la part des choses, parce que ñëpp bëgg le débat ñu yóbbu ko ci chasse aux sorcières, xamal ni en réalité dañu bëgg a andi un débat politicien.
Mais
parce que non, amu fi yoon. Parce que dara xewagul pour nga xam ñii fu ñu jëm. Reddition des comptes au Sénégal par rapport à l'exploitation des rapports selon les régimes dafa mujj, dafa mës a nekk échec. Dafa mës a nekk échec. Dañ ko mujj def benn moyen de pression pour créer les conditions d'une transhumance massive.
Tout à fait.
25 dignitaires la ñu waxoon dans le cadre de la CREI, mais Karim Wade rek lañ ci sonal. Karim Wade lañ ci condamné, Karim Wade lañ ci tëj, Karim Wade lañ ci exilé. Léegi nag rapport yi ñuy xaar, duñu ne képp kuñ tudd ci rapport nag duñu ne ay la yowoon da ngaa détourné. Loolu tam dañ koy fàttali.
Waaw, loolu.
Tudd nañu nit ci rapport, fekk faute administrative la commettre.
Parce que tudd rapport tudd la.
Taxul ñu ne da ngaa, déedéet, taxul ñu ne da ngaa luubal. Du ñëpp luubal, du képp kuñ tudd ci rapport nit dañ ngaa luubal, déedéet. Tudd nañu ay nit ci rapport, fekkee ne yow faute administrative lañu commettre.
Waaw, parce que keroog Serigne Saliou mu ngi koy expliquer. Mu ne mooy le cas de Yaay Fatou Diagne. Mu ne neewuñu ko moom dafa jël wala jëlul. Waaye liñ ko wax mooy am na koppar goo xam te ni génn na, te fi ñu ko def amuñu pièce boo xam justifié na dépense bi.
Voilà, léegi nag.
Donc loolu lañ koy woo pour moom mu ñëw.
Loolu nag Su ko leeralee, xëy na justice mooy xam ne mu koy doxalee.
leeral ko. D'accord.
Am na keneen koo xam ne faute administrative bi lañ say seetlu mooy respecté wul code des marchés publics.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg nu mu joxee marché bi jaarut yoon. Waaye am na si ay lay woon ñoo xam ne buñ leen tuddee Forcément boo xoolee nañ koy faram-fàccee, di nga xam ne lii nag moom xencu na luubal. Léegi nag doo ne moo luubal na, parce que tam justice foofu tam moo war a def liggéeyam. Léegi nag reddition des comptes boobu dafa nekk poñ bu am solo. Deuxième élément bi ñu jàpp te mu am solo mooy lii nga xam ne dañoo jàpp ni il faut ñu saytu ko, te mu jëm si wàllu suuf gi.
Mooy ban? Wàllu suuf si.
Waaw, littoral bi, l'arrêt des travaux ak président bi déplacé wu ba Mbourkat par rapport ak li nga xam ni moom moo soxal wàllu suuf gi.
Waaw, parce que loolu tamit acte bu fort la. Ci 2 mois yi.
Voilà.
Gisaguma man président boo xam te ne Bett na jël otoom moo ànd ak i gaayam dem rek.
Non, non, non. non, Parce que tey Jibi mi ngi 1000 hectares.
pour xool wàllu suuf.
1000 hectares yooyu du tool, parce que exploitation agricole ak exploitation à des fins d'habitation bokkut. Xam nga dégg na dogoon nañ fi buñ koy bu mu fa demee ñu naan président Diomaye am nañ xaw ma lan hectare si wàllu xaw ma tool. Mais exploitation agricole dafa bokkul. Parce que tool mënta mat 100 mètres carrés, tool mënta mat 600 mètres carrés. Tool kañ hectare xëy na jëm kaw la si nga mën a exploiter tool. Donc exploitation agricole ak lii bokkul. Léegi nag loolu saytu boobu jëm si wàllu foncier bi. Ba tax na bu ñu si yeggee, xëy na sénégalais benn bi nga xam ne moyen la, menuisier la, mécanicien la, tailleur la, nekk si secteur informel bi di jaay, xëy na saytu boobu dina tax bu ñu delloo askan wi li mu moom si wàllu suuf, maak jëwriñ xëy na daañu am chance am suñu parcelle. Waaye nag benn nit am 600 parcelles, 800 parcelles, war ko jaay jariñoo moom kese, defe naa ni loolu tam c'est un acte fort. Y a également li nga xam ne moo jëm si wàllu campagne, si wàllu mbay mi.
Mbay mi waay.
Ak li ñu si annoncé en terme de li ñu si war a dugal si xaalis.
Parce que tey ak démb ak bërki démb, donc engouement bi nga xam te ne nii moom le début bi am.
Voilà.
Loolu rek ça suscite.
Ça, voilà, ça suscite de l'espoir.
L'espoir.
Ak li fii nga xam ne foofu la ñu bëgg a jëm pour véritablement atteindre une résilience en terme si wàllu secteur mbay. Te ku ne résilience si wàllu secteur mbay, da ngay créer les conditions effectivement d'une sécurité alimentaire. Maintenant boo ñu wàññee tam njëgu li nga xam ne mooy tax ñuy ji, mu jëm si semence yeeg yu demee noonu, gis nga prix bi fu mu jógee ak fu mu wàccee. Loolu tam je pense que baax na ñu koy wax. Parce que tamit nu ñu doon nga doon toog nga ne BRT bi di daw, ah, c'est la continuité, mais c'est le président Macky Sall qui l'a construit, du dëgg? Donc ñii tam bu ñu tegee acte fort yu mel noonu, def naa ni débat yi foofu la. Leneen li mu jëm si te mu am solo lool si 2 weer yi, donte le ñu bari dañ naan Sénégal waxtaanee nañu lépp, mais comme on le dit, gis nga waxtaan boo ñëwoon fekk lu ñu waxtaanee nga jël ko appliquer ko, gars yi ne gis nga dafa ñëw def forcing appliquer, waroon na woote ñu waxtaan. Duna par rapport à une approche sociologique, ah, parce que foofu il faut nga comprendre dëkk bu nekk avec ses réalités sociologiques. Xëy na lii nga woote si kuréel yu bari, ay procureur, ay détenus, anciens détenus, ay lu nekk ñëw foofu, ñu war a def assise de la justice, waxtaanee li nga xam ne jàpp nañu mooy feebar si wàllu yoon. Je pense également c'est un acte fort te nga jël ko en peu de temps, nga def ko si 2 mois yooyu, nga jiital ci. Kon ça veut dire que yow xam nga ni yow li nga dund démb, justice bu xaw a bu ñu bu ñu bu comment on dit ça encore, justice bu jeng comp moo la ko dundaloo. Moo tax sànq li nga wax am solo, ñu tëj les prison 10 jours, nga battre campagne, Sénégal yi fal la. Xëy na bu doon justice bu dul woon justice bu ñu jàpp ne dafa jeng, doo dem sax prison ba ñu naan la di nga bokkam doo bokk wala di nga génn 10 jours avant. Donc yooyu buñ ko àndee, ñu njortu ni ba fu ñuy toll, ñu njortu ni buñ ci génnee daañu mën a defar li nga xam ne moo di yoon wi, ak code pénal bi lañ say changé, code de procédure pénale lañ say changé, détention, longue détention yi lañ say changé, instauration du juge des libertés lañ say changé, ak yeneen ponk yi nga xam ne soxal na justice. Jàpp naa ni jibi yooyu tamit c'est des actes forts nga xam ne si 2 mois yi, partant des concertations de 2018 quand même sous le régime du président Macky Sall, lañ fay tibbee ak lañ siy booleeg lii, mais également li ñu jëloon def ko proposition ci Commission nationale de réforme des institutions wala charte de gouvernance démocratique. Yooyu ay la yoon, yooyu yëpp ñu koy andi te ka jiite itamit nag nit ku ñu respecté, nit ku am cër, ku ñu jox cër, muy professeur Babacar Gueye. Donc
Waaw, gisoon nañ taxawaayam sax avant la tenue de ces élections.
Voilà. Non, ku ñu xam la. Je Anecdote par anecdote.
Aar sunu élection.
Benno Siggil Sénégal, c'était la principale coalition de l'opposition sous Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade, bu mu leen doon woo si wàllu dialogue, ñoom dañoo tegoon ay préalable par rapport ak lu ñu bëggoon ñu def comme réforme. Ñoom seen wàllu bopp, jamono jooju laa wax, ñoom président Moustapha Niasse, ndem si yàlla président Ousmane Tanor Dieng, ndem si yàlla Amath Dansokho, ñoom Abdoulaye, professeur Abdoulaye Bathily, ñoom Charles Guèye et cetera, nekkoon dans le cadre du Benno Siggil Sénégal. Ñoom seen bopp dañu ne woon bu fekkee ni Abdoulaye Wade nangu na, ñun dañuy tànn professeur Babacar Guèye mu jiite li nga xam ne moom la ñu bëgg en termes de réforme. Comme pour te dire que nit la boo xam ne en réalité cëram kenn du ko naatable. Donc yooyu yëpp buñ ko boolee, da ngay gis ni débat yu ñuy créer ba fu ñu toll nii, débat yu ñuy créer, c'est des débats yoo xam ne c'est sans fondement.
Sans fondement.
Débat la yoo xam ne en réalité waruñu ko sax mën a alimenter, parce que du débat yoo xam ne jàpp naa ni yu am njariñ la par rapport ak au fait que ñu ne ñii de, bu ñu leen falee ba léegi, daanaka 2 mois yi am na ay néeg ak ay bureau yoo xam ne mu nga pale te président Diomaye fa xamagul couloir yi fay jaar pour dem fa, minagu ko. Donc il faut quand même ñu jàpp ni diir bi gàtt na, am na ay actes ñuy fa posé, jël nañu ay engagement pour véritablement lancer des concertations yi jëm si njëg bi, te foofu la ñuy gën a xaar nag nguur gi, à vrai dire, mooy wàññi ceeb, mooy wàññi diwlin.
Dinaa ci
Ok, di nga si ñëw, ñu ngi si leen si xaar.
Ndax perspective
Mais pour dire que quoi qu'il puisse se passer, quoi qu'on puisse dire, nous on reste dans notre rôle, c'est-à-dire que ñu ngi xool, c'est-à-dire que bu ñu demaatee ba ci kanam, mais lu dëng ñu ne dëng na, lu jub ñu ne jub na, lu xaw a dëng ñu ne xaw na dëng. Donc loolu moom duñ si am luñ si xaar. Mais l'un dans l'autre daal, fu mu toll nii si 2 weer yi, lu ñu si sumb si coow, dafa mel ni gars yi 2 at lañ fi def.
Bari na de.
Kon dafa mel ni maa ngi gis sax gars yi di commentaire yu mel noonu. Moo tax it yéen tamit def leen ni ñoom, commenter leen, joxe leen seeni suggestions, poser également vos questions. En attendant sama tàddekat yi daal di ñëw, mais ma leen di ziara bu baax a baax. Soxna Touré, madame Thioub, suma yaay ju baax ji, maa ngi leen nuyu bu baax ba André Modou Ndaw ak képp ku ñuy suivre rek. Ah, fekk naa leen ba ku nekk fi nga toog ne la jàpp loxo di la nuyu ci nuyoo yi gën ci nuyoo yi, di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jëwriñ Ndiassé Abdoulaye Mbow, maa ngi ñëw yeggale ak moom ci yeneen ci ay ponk yoo xam te ne nii indil na ma ko. Mais en attendant, sànq bi ma koy wax moom mu am fenn fu mu focusoon, mooy ci reddition des comptes. Sànq ci vidéo bi ñu seetaan di le premier ministre Ousmane Sonko, bokk na ci kàddu yi mu wax mooy képp ku ci gàttal, en d'autres termes, ku logoon di nga yàbbi, mooy ku guuxoon di nga goqi. Donc loolu déjà, déclaration boobu noonu, noo koy interpréter ak itam l'ensemble des réalisations yi nga xamante ne nii notamment gis nañ ko pour le moment jëm ci wàllu fësal lépp lu jëm ci rapport yi Cour des comptes, IGE ak OFNAC, jëwriñ?
Xam nga dafa am nuance entre yàbbi ak goqi. Bokkul.
Lan la ci différence bi, lan la?
Yàbbi mooy da ngaa sex mais wan na goo ko.
Mooy yàbbil.
Waaw.
Loo xam seex nga ko.
Mais wan na goo ko.
Ñu ne la yàbbil.
Yàbbi ko.
Léegi beneen bi?
Goxi nag da ngaa seex ba wan naasu ko ba mu dem ci Ba mu dugg, ñu bës sa biir bi nga goxi ko par force.
ba warax ba mu dugg kay. Boobu de fi ma ko indilee nii sax, génne ko rek, xam naa ne du Man waaw, li ma xéewalu léegi nii ku ne moom génne.
Xam nga. Waaw, Goxi ko, comprendre nga.
Génne bi du yomb de.
Boobu boo bëggee dégg dëgg sax, su fekkee boobu sa estomac bi la ñuy pressé ba nga jëndee waat ko.
Yow dégg nga de, waaw, boobu de moom.
Dañ lay pressé ba nga goxi ko jëndee.
Su dee temps xale, dañ lay jël sa baaraam bi ne la dugal ko.
Waaw, dugal ko pour nga mën Pour mën a Da ngay wàcc par Expression bi Ousmane Sonko nu mu tuddati utiliser foofu amul.
dugal pour mun a wàcc. Xam nga loolu déjà dafa metti. Kon goxi du yomb.
Man de xam naa ni bu fekkoon ni bokk naa ci ñu jël, bu ma ko déggee sama fit dootul toog.
Kon dañuy ko waxoon tey ñu dee.
Fit dootul toog. Te tamit loolu bokk na ci li nga xamante ni di tax Sénégalais yi fal ko, loolu ci la bokk. Parce que tamit xam nga dëkk bu ñu lay fal dañ lay jox ñett: dañ lay jox alal, alalu dëkk bi lañ lay jox, jox la yat, jox la jaasi. Alalu dëkk bi mooy pour nga sàmm ñu ci, bu ñu xiif, bu ñu mar, bu ñu feebaree nañu faju, nañu am fuñ dëkk, nañu am sécurité. Yooyu buñ ci manqué rek, ñun peuple bi, yow mi ñu jiital lañ koy laaj. Te dafa baax que li tax saa su nekk nit ki buñ koy fal dañoo war a xool lu mu am ak li mu ñàkk. Parce que bis buñ koy folli tamit dañoo war a xool lu mu am ak li mu ñàkk.
C'est mooy lu gën a logique, lu gën a terre à terre ci kuñ dénk. Waaw, parce que dëkk lenn moo fi nekk: loo moomal sa bopp, loo bokk ak nit ñi ak loo moomul. Loo moomal sa bopp, lu la neex def ci. Loo bokk ak nit ñi, balaa nga ciy def dara, waxtaan ci ak nit ñi. Parce que bis booy dem, da ngaa war a wax nit ñi liñ la dénkoon, noo ko doxalee ak noo ko téye.
Loolu la, dëgg la.
Ah, xam nga loolu.
C'est une obligation quand même.
C'est une obligation, dafa normal, dafa logique.
Bu xel mën a nangu la.
Du xel mën a nangu la. Ma jox la benn exemple.
Mooy ban?
Jibi.
Mooy ban?
Ñun ñett ñu bokk kër, man maay taawu kër gi, yéenay samay petit frère. Léegi ñu ne location bi kër gi di génnee ci la ñuy dund, moo ñu war a couvrir mensuel, moom la ñuy dépenser. Mais bu ñu calculer li kër gi di génnee, mën nañ ci dund weer, du ñu am problème dépense. Mais le 22, le 23, dépense bi jeex. Est-ce que amu leen droit laaj ma, man mi gère xaalis bi, mais grand, lu tax dépense bi di jeex avant fin de mois bi? Am ngeen ci droit. Mais bu fekkee ne bu ngeen ma woowee interpellé ma, man ma jàpp ni booy da ngeen maa bëgg yàpp, dégg da ngeen ma wóoluwul wala da ngeen may jiñ sàcc.
Dégg nañ la de.
Ah, su boobaa loolu man maanduwuma quoi.
Waaw, c'est vrai.
Parce que yéen ci seen droit ngeen nekk.
Waaw, dëgg dëgg.
Comprendre nga? Léegi man sama rôle mooy ma rendre leen compte, wax leen lan moo tax dépense bi du mën a couvrir mois bi. Léegi bu ko defee, yow gap bi am, yow gap boobu, ñun ñu xool naka la ñuy cotiser pour combler ko. Te su boobaa di ngeen ko def sans problème. Mais bu fekkee ni informé wu ma leen, gap boobu yéen du ngeen jëndee seen poste, da ngeen naan grand bi na débrouiller. Donc rendre compte, transparence, informer ñi nga sekkal ci alalu mbooloo mi dafa nekk lu logique, lu normal. Léegi nag kuñ ci ne kaay wax, kaay rendre compte li ñu la dénkoon, nga indi histoire boobu juboo, muy lu clair, tu vois. Léegi nag ñoom dañ leen a dénk, ñun dañoo jël alalu Sénégal jox leen, ne leen sàmmal leen ñu alalu dëkk bi, daal di leen ne nag ñi fi nekkoon dañ leen am lu ñu leen dénkoon, saytul leen ñu lañ leen dénkoon ba xam naka lañ ko téye woon. Kooku droit peuple bi ñoo leen ko laaj.
Loolu dëgg la.
Te buñ ko deful 5 ans, xam nga soriwul. Reddition des comptes bi, buñ ko deful 5 ans, dina def impact ci élection yi di ñëw. Parce que su boobaa dinañ am promesse boo xamante ni defuñu ko. Te saytu alalu dëkk bi bokk na ci li tax ñu dénk leen dëkk bi. Assise de justice bi tamit mooy yat wi. Yat wi, xam nga jiwi, doomu aadama jubul, doomu aadama jubul de naturellement. Doomu aadama lenn moom moo mën a am, ñu yar ko, defar ko ba mu jub. Sinon doomu aadama bu ñu bàyyi noonu, moog mala ñoo yem, lu ko neex rek la xam. Léegi nag ki xamul, xam nga olof la ko la koy tuddee, dafa xamadi.
Nan la koy tuddee?
Ku xamadi, ki xamul, xamadi, kenn yaru ko, kooku yat rek moo mën ci moom dara. Loolu mooy justice. Parce que yat, justice mooy ku wàcc yoon ñu tegaat la ci yoon.
Tegaat la ci yoon, effectivement, jawriñ.
Léegi nag justice bu fekkee ni digg doomuwul, wala bu fekkee ni justice day xool yat bi fi muy dal ak fi mu dul dal. Mel ni li ñu dal ci ñiñ dénkoon réew mi, nga xamante ni boo àndee ñoom lu la neex def, boo wutee ak ñoom, boo waxee benn kàddu boo xamante ni ñoom gisee wuñ ko, arrangé wu leen sax, ñu jël la ñaf la ci kaso bi. Mel ni yow da nga ñu traumatiser.
Dëgg la.
Pour ragal loo ñu, pour duñu dootuñu am sañ-sañu wax. Xam nga tey ji président bi ñu fal tey, lan la waxoon ba ñu dugg dugal ko ci kaso bi? Benn baat rek la wax: justice te deewul njaaxaal ñaay. Loolu rek la wax.
D'accord.
Ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Léegi nag justice bi bu ñu ko defaraatul, te pour man li tax jublooguñu ci reddition des comptes yi, parce que il faut que assises yi ñëw ba noppi, ba ñu réformer lépp ba pare. Ñañ dénk loolu nag, ñooñu ñu jox leen dossier, ñoom ñu liggéey ko, nga xamante ni ñoom exécutif bi seen yoon du ci nekk. Parce que bu ñu ñëwoon nii rek songu ne dañuy xool reddition des comptes yi, su boobaa am na ñuy yaakaar ne dañ leen di persécuter. Mais bu ñu ko defee ci ginnaaw assises yi, ba réformer justice, ba sanifier ko ba pare, doog leen jox dossier bi, ñoom ñu def seen liggéey, parce que du liggéey exécutif bi quand même. Su boobaa kenn du accuser ni Sonko moo ma toppalu wala Diomaye moo ma topp, parce que sénégalais dañu mën a dañu garaaw, dañu mën a créer ay situation, dañ lay créer wax joo xamante ni Doo xam fu mu jógee.
Quoi.
Xam nga, léegi nag il faut que nga leen sóoraale. Sénégalais mooy mbindeef boo xam da nga koy gérer ci kaw ak ci biir. Waaw, léegi nag reddition des comptes bi nekk na lu nga xamante ni lu jaadu la, peuple bi ñoo ko laaj. Parce que peuple bi ñoom ñooy dox ba ci yàgg di gis ñuy xiif, di mar, location yu cher, dund bi cher, ñuy dégg ñoo xamante ni dañuy sàcc seen kër yi ay 100, ay 800 millions ki ay 1 milliard ki, di gis ay immeuble yoo xamante ni ñi ko moom ay fonctionnaire état bi lañ, ba pare muy jar ay 1 milliard et quelque. Yooyu yëpp peuple bi di ko gis, mais peuple bi ne leen: mais lii c'est pas possible quand même. Looloo tax ñu xeex. Ba pare ñu xëy suba rek am benn doomu sénégalais bu jóg daal ne: man wóolu leen ma, ndax man musuma sàcc. Loolu la Sonko programme boobu la ñu jaay, musu ñoo sàcc. Léegi nag peuple bi fal ko ne ko: jàppal ñu sàcckat yi.
Ah, loolu mooy programme Sonko.
Mooy programme Sonko, sàcc, jàppal ñu sàcckat yi.
Moom daa taxaw ne musuma sàcc.
Waaw.
Après peuple bi ne ko.
Yow la ñuy fal parce que dëkk bi bëri na boroom xam-xam, bëri na ay liggéeykat, mais ku jub la manqué. Comme yow nee nga yaa jub.
Jàppal ñu sàcc.
Yow kaay, yow lii la ñuy fal.
Jëwriñ dina ma rey, jëwriñ ak may rey. Ah, sacré jëwriñ.
Xam nga Sonko dàqu fi jàng kër.
Waaw.
Sénégal de xam nañ ne booy ut boroom xam-xam ba ñëw Sénégal da ngay dëpp. Ah, Sénégal la dàq bind projet. Burkina Bay nee nañ boo soxlaa projet demal Sénégal. Sénégal bu nekk am na projet bu mu bind def ko ci tiroiram, mais jëfee ko mooy problème bi.
Effectivement.
Léegi nag ñu am benn doom boo xamante ni, benn génération boo xamante ni ñoom dañu ñëw ne dëkk bi moo leen fayal ñu jàng. Fii la ñu génnee, léegi dañoo bëgg servir dëkk bi te ñoom set nañu wecc. Dëkk bi ne yéen lañ doon xaar. Jox leen xaalis, jox leen xaalis ba pare jox leen lépp, parce que ndax attention, pouvoir bi dañ koo fay de. Dañ ñoo dóor, tëj ñu, rey ñu. Dañ koo jënd de. Te rupture lañ soxla nag. Yow ba Jomaay dégg ko nag.
Dañ ñoo Dañ ñoo dóor.
Tëj ñu, rey ñu.
Jëwriñ dina ma rey.
Ah booy, 82 morts 2021 léegi, mais c'est trop yow. Bon, ba pare wëlbati ko ka def loolu daal ne léegi dañ baalante ak bëgg a dem yoonam noonu du yomb. Amnistie.
Non, jëwriñ daaj nga ma.
Compte.
Jaajëf jëwriñ. Alors Ablaye Mbow, jëwriñ toujours égal à lui-même, mais sama tànnkat yi fu ñu toll. Mais en attendant, ah, Abdoulaye Mbow, balaa may dugg ci défi yi ak enjeux yi fi jëwriñ wat daanale, foofu laay ñëwee. Ah, su ma ko doon wax ci tubaab, dama naan la à quel point déclaration yi ñuy tenir mun nañ être réalisable compte tenu véritablement ci li nga xam te ne ni moom mooy ay compte.